Bi na nga def?
Maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah.
Naka mercredi Malibu?
Géey rek.
Ah, géey. Waa sëñ bi, dama lay laaj ndax jigéen buy tux baax na wala baaxul?
Baaxul.
Ak lu tax jigéen ñi ñu jël tux ak naan sàngara?
Dama ne dafa baaxul. Góor buy tux sax baaxul, masama ak jigéen buy tux.
Yan conséquence la mën a andi bu dee jigéen buy tux?
Bari na.
Comme?
Nu cancer. Tu vois. Yooyu yëpp am na ci.
Naan sàngara bi nag te jigéen ñi léegi dañ ko jël, xaw ma modd la, xaw ma lan la daal man.
Moo ma jaaxal nag.
Non, bu mu la jaaxal, expliqué ma ma xam lu tax jigéen ñi jël naan sàngara.
Moo tax pas je bois nag, moo tax côté boobu du ma fa mën a.
Non, mais yow góor nga, yow góor nga. Mais jigéen ñuy tux laa wax.
Xam naa ni baaxul. Voilà, yow yëg nga ne yokk nañ ko wala? Yëgoo ko? Dañ ko yokk sax.
Lan la ñu yokk?
Sàngara bi. Bien sûr.
Tax ñu yokk ko?
Ah, loolu moo ma jaaxal nag, mais yokk nañ ko de. Waay.
Yow lu tax mënoo arrêté naan sàngara?
Dinaa ko bàyyi.
Luy sa problème yow ba ngay naan sàngara?
C'est pas. Te pourtant maa ngi koy def, mais bëgguma ko. Je le fais, mais bëgguma ko.
Mais xam nga conséquences yi la ci mën a dugal.
Baax a baax a baax a baax, parce que maa ngi nii 3 jours a ngi nii lekk sax defuma ko. Bii la surtout alcool bu bees bi, ah. Ngeen wax ci bu baax a baax a baax.
Dëgg la, merci beaucoup.
Alcool bu bees bi, wax leen ci bu baax a baax a baax a baax. Léegi nee nañ 1500 lañ koy jaayee. 1300 laa ko daan jënde, ñu ngi koy jaayee 1500 léegi.
Merci beaucoup.